Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 16 ci weeru Tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru ut ci atum 2001. 16 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul ci dara. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa min abdin yaqulu fi sabaaxi kulli yawmin wa masaa'i kulli layla: bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim, salaasa marrat, lam yadurrahu shay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam buy wax suba gu jot ak ngoon gu jot ñaan gi dara di ko mën a lor, te mooy: maa ngi tudd Yàlla mi nga xam ne amul dara lu mën a lore ca suuf ak asamaan ànd ak turam wi, te mooy aji dégg ji tey aji xam ji. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Lii suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 36 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 36 simili, timis 7 waxtu wu tegal 26 simili, gee 8 waxtu wu tegal 37 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 55 simili, di so 7 waxtu wu tegal 22 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.